Tey dama jëli ji woon, non démb la, mais émission bi teel a dugg. Benn ex détenu mu ne moom jamono bu mu génnee camp pénal bi muy demaat di seet ci ñi nga xamante ne ñoo lañ fa tee, fa la daje woon ak Nabou Leye. Donc mu am lu ma expliqué ba nee na Nabou Leye biir kaso dina metti ci moom torop, ndax boo demee détenu yi nga fa yi nga xamante ne nii fa nga leen a bàyyi woon demaat, boo ñëwaatee duñ la may dara. Dañ koy déglu, après loolu aussi ñu taxaw def ci jàngat. Ngoné Dia ba yaay buur. Lan nga ñu ko xalaat, libération bi dafa taxoon donc ñoom ñu gën a xam naka la ñuy def ba liggéey, wala yow noo ko jàngatee?
Non, man foofu moom jàngat bi ma ci amoon, man amoon naa courage bu toll nii que ne Nabou du delluwaat prison. Même dans les commentaires damay dugg TikTok dégg ñu naan bientôt kii dina delluwaat, mais damay lire rek yëngal sama bopp. Parce que justice moom, yoon moom dafa xóot, dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Man Nabou dama génn prison presque 2 semaines, ma dem delluwaat am samay xarit yu ma doon set. Bi ma demee di leen seeti, juste dama dugg rek yam ci moom mu toog am ku koy seet.
Yam ci moom mu toog am koy seet.
Oui, ma gis ko rek ak ni mu mel. Ma ne vraiment lii kon lii du fausse information, parce que man tàmmuma di lire information rek di ci Way, di ci wax, tàmmuma ko.
Di ci wax.
Mais ci laa gëmee ne kon Nabou mu ngi prison. C'est vrai, kon loolu am na. Moment yooyu tamit ñaanal naa leen ñoom ñëpp, soulager leen, wan leen ne lii du dara, man ñi sax.
Donc nga gis ko en tant que jigéen ak
Bi ma ko gisee dafa am lu ma yëg ci sama yaram mu metti, forcé di dugalaat. Boobu dama am lu ma metti. Vente dong laa fi gis. Même sax ñoom dañuy daanaka li muy def lu nekk rek ci doomu aadama rek mooy li gën. Deful, Yàlla na ko sama borom setal teg ci loxo rek, incha Allah.
Sànq avant.
Way, dama ci gis yoo xam ne xaw ma nuñ koy waxee, mais du li.
D'accord, bi mu ko bëgg vérifier day yàgg, mais moom ci boppam nee na Nabou Leye dina dunduwaat ci kaso bi lu metti, parce que ba boo nekkee ci biir kaso daan nekk ak ñoom, tey ñu bàyyi la nga dem génn, nga am sa liberté, boo ñëwaatee ni la daan yërëmee bu njëkk ba du bokk ak bi nga ñëwaatee. Ban jàngat aussi nga am ci loolu lu mu ne Nabou dina dund lu metti ci biir kaso bi?
Waa Nabou, wax dëgg Yàlla, ay bu dee moom ci d'après li mu wax dafay dund lu metti. Benn déception bi nga xam ne moom la Nabou am. Parce que Nabou bu muy dem jour 24 décembre di wuy ji Abdou Khoudia, Nabou dafa yaakaaroon ne dafay dem rek dellu si. Nabou ku ko waxoon ne da ngay dugg rek dem wuy ji dellu si waat rek, nga war a xam ne ay mbir la. Mais bi ñu nee Nabou dana dundaat ci kaso bi lu metti. Non, parce que première dugg Nabou, première dugg boobu moo waroon nekk lu metti parce que xamul woon kaso. Kon deuxième dugg bi fekk na Nabou tubaarkàlla macha Allah miis na ko. Kon Nabou xam na li nga xam ne mooy kaso, te kaso amul xoño ñan, kenn du fa dóor kenn. Kenn du fa saaga kenn. Boo dee jooy sax say mbokk détenu yi fa nekk ñoom ñoo la
Neen dañuy xonet ndax lu mu yow li nga xas ba génn ñëwaat, donc dañuy xonet, duñu amat ci yow yërmande, loolu la wax.
Non, ñàkk yërmande bi loolu du ci dara, parce que kaso da kenn du fa xeex. Boo fa dóorantee wala nga xeex fa, dañ lay jël yóbbu la cellule rek. Parce que foofu ku ci nekk tey ak li nga dund. Dugguma kaso te Yàlla bu mu fa dugg, waaye xam nga la fa nekk. Ku ci nekk tey nit buy doog a ñëw dañ lay dalal. Da nga koy dégg ci interview yi nga xam ne tey nit ñi nga xam ne tey dugguñu, dañu faa jóge, da ngay gis naan dalal nañ ma, bu ma yeggee chef de chambre bi jox na ma robb, ñu dalal ma, jooy naa, ñu ne ma lii du dara, xoola ñun ñi fekk ku ne commencé la wax sax say mbir ak na nga fa def. Même bu dee yow dangaa def sax nga avoué ci biir kaso bi, ñi nekk ci kaso bi jàmm rek lañ lay may. Kon Nabou warta metti ci moom. Première fois bi dugg bi mooy metti, waaye loo xam ba pare, xam nga kaso ba pare, ku xamul kaso nga naan guddi gii tey nu muy tëddee. Waaye koo xam ne xam nga kaso, dem nga fa, dudd nga fa 3, dudd nga fa 6 mois, boo delluwaatee da ngay delluwaat rek, parce que delluwaat bi moom nekk na loo xam ne lu doy waar la. Parce que bokk na ci dossier bi li may wax, mbir yoo xam ne du ci nekk, mystique bi ci nekk, ay bagages yu bari yoo xam ne du ci nekk la. Kon Nabou mii tubaarikàlla macha Allah, ku ko newoon tey di nga delluwaat ci kaso bee dinaa la ilaa yow mi di, parce que Nabou dafa amoon lu ñu ko dig, tegal ko ko, jox ko ko, garanti ko ba xamal ko ne ilaa yow mi diini set nga ci mbir mi wecc. Kon Nabou doo nekkaat kuy delluwaat kaso. Woo bu ñu lay woowaat mooy woo boo xam ne atte bi dañ koy def, setal nañ ko, xam nañu ku xam ku def ak ku def ku deful. Yow dagg nañ la ci ba nga set wecc. Kon bii dina metti ci yow, kaso ba dana metti ak na kaso géegoo kenn ku ñu dóor. Pénitentiaire dañ leen sant pour ñu garder. Dóoruñu fa kenn, saagaw ñu fa kenn, xas ñu fa kenn. Da ngay tëdd sa pen ba mu mat. Bu heure ba jotee nga dugg, bu 18 heures jotee tubaarkàlla maasàllaa mën ngay waxtaan gisanteeg yeneen nit ñi di ndaataata la. Waaye xam nga fan la méttee? Bu 18 heures wàccee jotee ba ñu wàccee kii yi ne tubaarkàlla macha Allah kiriñ karañ karañ rek tel dóor dóor kano yi, dóor kànnaar yi nga war a tëddi.
Xanaa yow sa bopp yaay toog nga am lu la naqar, yow sa bopp yaay toog nga am lu la metti, parce que kii dafa war a wax dëgg. Nabou Leye dafa war a wax dëgg. Nabou Leye dafa war a wax mbir mi yëpp nu mu demee.
Da nga jàpp ni waxul nu mu
Non, waxul dëgg, parce que boo waxoon dëgg du am. Yow Nabou Leye benn moom mi ñu taxaw ne ko ndax xam nga Mamadou Lamine Diaw?
Mu ne déedéet.
Mu ne non, xaw ma ko. Te yow waa police bi ñu defee enquête yi ba xam ne ne yow mii jour bi crime bi amee wax nga ak Mamadou Lamine Diaw. Te Mamadou Lamine Diaw mi wax ne Nabou Leye daf maa fay, ñoo ma fay 2 millions pour ma rey Aziz, ak Nabou Leye mi ñëw ne xamuma ko, ban wax moo ci dëggu? Parce que lii preuve la boo xam ne dafa génn. Nabou téléphone am borné na bi crime bi amee, te doon na jokkoonte ki nga xam ne tey jii moom moo ne moom moo rey. Kon tey bu ñu leen woowee confrontation ci devant le juge, kon ñoom ñaar bu ñu waxee li lépp lu Nabou wax, li Mamadou Lamine Diaw wax la ñuy dëgg. Te bu doon li Nabou wax dañ koo jàpp ne mooy dëgg, kon Nabou day delluwaat këram. Parce que la Nabou wax gëmuñu ko, parce que benn mooy xam nga Mamadou Lamine Diaw moom, bu ñu nee Tarba Mbaye xam nga Mamadou Lamine Diaw, mu ne xamu ko. Loolu moom neex nañoo dégg. Ndax tey ji boo xoolee tey ñoom ñoo bokk dëkk seen da banlieue, ñoo bokk ko, ñoom ñëpp ay Pikine la ñu dëkk, ginnaaw raay. Kon foofu mën nañu xamante. Mais Tarba mi nga xam ne da cee wàlli si te Grand Dakar la dëkk, bu ñu ko laajee mën na taxaw ne carrément moom mën na ko bañ a xam. Mais kii mën na mooy maître du jeu. Mën na diriger, mën na nekk maître du jeu, mën na ci diriger. Te Mamadou Lamine Diaw bu mu waxee moom la xam. Kon tey bu ñu ko defalee confrontation moom ak diw, mën nañ ne xamal ne carrément na xam ne diw. Te Tarba mii mën nañ koo jël ci bu demee lundi, Tarba yi ci boppam à tout moment mën nañ koo jël yóbbu ko ca juge ba mu génnee Nabou Leye, génnee ki nga xam ne moom mooy kii.
Non, loolu moom day am. A3 bi moom Trio bi moom
day am. A3 boobu dafay am. Kon convocation bi ñu ko convoqué dikk, mën nañ cee xaar convocation bi mu jàll ba ci procureur, comme que kat dañ ko cee cité, dañ ko cee tudd. Te tudd boobu ñu tudd ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye ak Nabou Leye, loolu moo waral tey Nabou Leye ñi dellu ci kaso. Kon nañu xaar Tarba Mbaye mi tamit mu toog ak le juge ak yépp. Waaw, ñu leeral setal li nga xam ne moom mooy mbir mi. Su ko defee tamit mbir mi mën a leeraat nañ, ñu xam lépp loo xam ne lu nekk ci biir Abdou Khoudia. Loolu moom bàyyi na, jot na ñëpp bàyyi ko xel. Loolu jot na ñëpp sénégalais yépp xam ne kat Tarba Mbaye mi bu demee wuy ji, tegam ka wuy ji woon mooy Nabou Leye, dugg na te duggaat na. Te Nabou Leye mi bi mu ñëwee kat dañ koo yóbbu ba ci juge ba. Kon nag Tarba Mbaye tamit mëpp mën nañ koo xaar Tarba Mbaye ñëw, ñu jàpp ko yóbbu ko ci monsieur le juge ñi nga xam ne ñoom ñooy setal. Su yeggee rek ñun ñu setal ko. Kon loolu tamit ne nañ ko setal, mu ñibbi wala ñu téye ko ne ko yow ci dossier bi nga bokk. Ñaar rek mooy mën a am. Li nga am naan boo boole tuur rek wala boole naan soow mi. Loolu moo fi nekk. Tarba bu ñëwee bi mooy enquête bu mujj bi mooy dañ koy setal, bàyyi ko une bonne fois pour toutes mu ñibbi. Wala lan ñu jël ko boole ko def ko mandat dépôt, boole ko moom.
Ñaar yooyu kay moo mën a am.
Waaw, leen nag mooy am, mooy demaat ay renvoyé ak ay nangam ak nangam, naan nga ko set nga ci wala setoo ko ceeg yooyu. Loolu moom du am. Lii mën a am kay mooy Tarba dañ koy jël yóbbu ko li nga xam ne moom mooy ci yoon, wala ñu jël Tarba setal ko, acquitté ko ba mu set wecc, bàyyi ko mu dem. Kon ñaar yooyu moom nañu jàpp ne ay mbir la loo xam ne tey lu mën a am. Kon Tarba Mbaye nañ ko xaar lundi ñu taxawoo ko, parce que kat dossier bi nekkul loo xam ne lu yomb. Waaw, moo tax bu ma gisee keroog seen waa kër di jubilé naan jeex na, jeex na, day dem ak yooyu, ci laa ne ñoom si boppam comprendre ñu ci dossier bu ñu tudd Tarba. Waaye Tarba yi ci boppam xëy na ñoom it dañ koo xam, xam ngoo xam ne ñu xam ne kii néegut a rendi ginaar, te ku néegut a rendi ginaar doo jël paaka di rey nit. Waaye loo xam ne dañ ko tudd la te Tarba, lu tax ma ne la amul chance, parce que kañ ko tuddandoo ci dossier bi, boole ko ci dossier bi mooy Nabou Leye, te Nabou Leye dafa dem ñu jël ko teg ko place. Kon Tarba mën nañoo xaar Tarba dem mu nekk garde à vue wala ñu acquitté ko ba mu set wecc mu dem. Ñaar moo ci am rek. Boole tuur beeg rek wala boole tëj. Ndax Nabou Leye mi bu ñu waxee danay xam na ko. Kon comme moom Tarba mën na wax ne xamul Modou Diaw, te exactement mën na am, parce que fréquenté wu leen. Moom Aziz da doon fréquenté, Aziz la xam, te ñoom ñëpp tey ñoo bokk dëkk li nga xam ne moom mooy banlieue.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax, mais am na ñu bari nee nañ bu jaree sax pour mbir yi leer, même bu ñuy ñu baal ma ci kàddu gi, même bu ñuy sulliwaat Aziz, donc pour mu leer nañ ko def. Am na ñu génn wax loolu. Loolu aussi ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu moom du wax. Wax dëgg Yàlla, loolu sax wax dëgg Yàlla sama xol bi sax mi ngi ci naqari. Parce que Aziz mi di dem ba nga xam ne ay yaxam mi ngi commencé sey. Ndax ci d'après li ñu wax, waaye boo xoolee ci wàllum vision, wàllum baati, da ngay xam ne Aziz amam tëddul. Mais boo demoon ci bàmmeel ba tey ay yax nga fay fekk. Parce que loolu mbirum baatin la.
Tout à fait, waaw.
Billaahi wallaahi. Loolu ay mbirum baatin la. Aziz tey amam tëddagul, reposé gul en paix. Mais tey ay nañu sulliwaat Aziz ñu xool, déedéet. Aziz boo fa xulliwaatee tey ay yaxam moo fi des.
Ay yaxam dong moo fi des. Boo fa sulliwaatee maara day taalif, doo fa fekk lu dul squelette. Nañu sulliwaat Aziz du wax. Nañu enchaîner li nga xam ne mooy dossier bi.
Mais dossier bi Yoon commencé naa tijji affaire yi, waaw.
mbir mi leer. Yoon commencé naa tëjji affaire yi, ñi ngi commencé di ci def ay enquête, di def ay mbir. Yaakaar naa ne Abdou Khoudia, loolu moo gën a nekk ay wax. Nañ dem tëddiwaat Aziz. Nee woon naa la Aziz Dabala mii borom bopp la. Waxoon naa la Aziz Dabala mii nitu baatin la. Nee naa la bu ñu revenir les sur les faits, une semaine avant Aziz Dabala di dem, nee naa la Aziz dem na ci bàmmeelu papaam. Am na wax yam fa wax ba ne ko bientôt ñaanal papaam. ndax Tous les vendredis dafa doon dem.
Dinaa ñëw. Wallaahi.
Ba ne ko bientôt dinaa la fekk si. Kon kaddu yooyu mu wax ne ko bientôt dinaa la fekk si. Ñu ne déetawaay, Aziz Dabala semaine boobu am na kuñ faray. Aziz lancé ay message yu am solo.
Ne peine de mort dañ ko war a appliquer.
Peine de mort dañ ko war a appliquer. Boobu Aziz waxul xale bi, boppam la doon waxal. Ndax am na yëg-yëg bi, am na sensation bi. Aziz borom bopp la, Aziz kilifa la. Te mbir mi buñ ko demee topp ko ba ci biir, ah, di nga xam ne daal mbir mi rax dina rax lu bari.
Du ay caaxaan.
Dana rax lu baree bari bari. Kon nag dossier bi nañ ci yoon taxaw nu mu gën a gaawee. Ni ñu ko enchaîné nii, bu ñu ko ubbi dem ba ci biir, ñu defaat ci dara, ñu jël ko teg ko. Kon nag glace yi nga xam ne moom laa ci diggale woon muy sarax, glace yi nga xam ne moom laa ci diggale woon ne leen nañ teg glace yi, kon glace yooyu buñ ko bàyyi, nañu ko.